Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñuy topp ci GR Info TV, am nañ mbégte bu baax a baax di dikk ci bis bu am solo bi nga xamante ne si mooy 31 décembre. Waaye di nuyu bu baax tey ziar xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassir, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal maamam rek mu defe ko nu kawe njottam. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, waaye di ko ñaanal ki nga xamante ne mooy Serigne Abdoulaye Mbacke yàllaay buur, xalifa Mamour Diarra borom Sam. Di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci GR Info TV, waaye di masaw di tey jaale bu baax sëñ Abbas Mbacke mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo di xalifa Daaru Muxti. Ñu ngi koy bokk masaw, di ko jaale yoonu murit gépp, waaye di ko jaale Serigne Mountakha Bassirou. Comme nag ñi ngi ci bis bi, dañuy doxantu rek taataan ay kàddu yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo teew ci bis bi dinañ ko rotal. Kon bis bu ko defee ngeen topp ñu. Jërëjëf mbokki GR Info, ñi ngi taxaw ak kenn ci membre yi nga xamante ne ñoo bokk ci Taysiroul Assir, muy Serigne Malick Dia, doon koo xamante ne si jëwriñ la ci liggéey bi, doon ci jàmbaar. Ñu feggoog moom tey war koo dékk sunu micro mu wax ci bis bi nga xamante ne mooy 31 décembre. Gannaaw bañ la nuyoo Serigne Malick, di la ziare, ñu ngi lay nuyu baax di la ziare.
Waaw, sëñ Ndiaga, ñuy doon ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di kontaan ci bis bi lool, di jiital kilifa gi ci bis bi muy Serigne Assane Mbacké, di ko nuyu, di ko ziar bu baax, di ànd ak moom bis bi rek. Waaw, di wax ne rek bis bi dara changé wu ci, lépp luñ ci war rek def nañ ko. Ñu ngi leen di nuyu nag, di kontaan ci waa koñ bi ñëpp rek, di dalal ci daara bi. Daara bi moom, wax dëgg yàlla, Pastef lañ demee, ndax tey ji mën na ne corona am na, ñu doxalee lu leen neex, waaye teewul dañoo jox seen ñaq yëpp joxe, def li ñu war a def lépp. Kon nag bis baa ngi noonu. Kon wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte mu rëy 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 rëy, am nañ ci mbégte mu rëy, di ci kontaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax nii rek ñun moom wax dëgg yàlla duñ ci mas a arrière benn yoon, ñoo ci sësul, ñoo ci bis bi, waaw, ba keroog muy fu mu mën a yem, ñu xam ne foofu la daal. Bëgg nañ ñëpp rek. Waaw, di siyaar si Ndiaga bu baax nag, yow nag borom baax nga, wax dëgg yàlla, di kontaan ci site bu baax a baax, ñu bëggee ñëpp.
Jërëjëf Serigne Malick Dia, am nañ mbégte di feggoog moom ci ay kàddu, muy doon jëwriñ ci daara bi. Waaye comme ni mu ko waxee rek, jamono ji toll foo xamante ni dëkk bi xat na, te jamono bi bu tollaan fii daa nga gis baas bi taxaw, sonorisation bi, lépp loo xamante ne da daan aajowoo ci bis bi. Waaye ngir bañ bis bi neen, ñu daan ni nañ ko taxawal, yemale ko, bu ko defee barkeeloo ko ci bis bi nga xamante ne si mooy 31 décembre. Loolu lan mooy sabab bi?
Waaw, loolu li sabab bi moom, kenn ku nekk xam na ne li xew ci réew mi muy mbas mi nga xam ne wàcc na fi tey. Wax dëgg yàlla dañuy jëfee ndigal kilifa. Wax dëgg yàlla ci lépp loo xamante ne Sëñ Muntaxa Mbàkke santaane na ko, dañuy def loolu. Te li ñuy def nii, wax dëgg yàlla, sant Sëñ Tuuba, fàttaliku ci Sëñ Salim Mbàkke, loolu dafa doon loo xam ne ëpp naa nenal. Donte bu noon dee sax dañ koy def, bu noon dañuy tëju ci néeg sax def ko, dañ koy def. Kon rawatina kon nag, comme ni ko Ndiaga waxee rek, loola waral lii, ndax kenn ku ne xam ne dañ daan baas def lépp, waaye boo gisee ñu xaw ko def nii, xëy na dañuy bañ a jéggi ndigal moo waral ñu doxalee ko noonu. Kon ñu ñëpp jàppe ko noonu rek, te xam ne lépp lu ñëpp bokk moom, lu ci waay am rek ñu xam ne noonu la demee daal, ndax mbas bi moom waa Sénégal gépp la laal. Kon nag bu ñëwee tombeeg bis bi moo waral mu oyofee ni, waaye ëppoon na yéene bi, ëppoon na mu romb fu mu yemoon daaw, ñu dépassé ko, waaye li ko waral ñëpp xam nañ ko. Kon ñu ngi ci delluwaat rek, di ñaaxaat ñëpp rek, ñu gën a góorgóorluwaat rek, xam ne moom mbir moom murit moom amul lu ndigal, ndigal rek lay doxee. Waaw, ndigal la ñuy doxee, moo waral lépp lu ñu sëñ bi santaane rek ñu jublu ci loolu noonu, parce que ne bañ a nee na bis moo waral bis bi demee nii. Kon Ndiaga, loolu rek la moo waral bis bi demee nii.
Jërëjëf Serigne Malick, comme ni nga ko waxee rek noonu la demee. Xanaa rek bu ko defee na ngeen ñuy topp, ñu taataan kàddu yi nga xamante ni sunu mbokk soxna yi nga xam ne ñoo ngi ci waañ bi boobu ba tey nekk ci liggéey bi, ñu jëkkati sunu micro, ñoom ñuy wax ci bis bi ak ni nga xamante ne noonu la bis bi doxee ren. Serigne Modou Kane, ñu dem rek nga topp ñu, ñu daal di kii. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sax li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñuy topp ci GR Info, di am mbégte bu baax ci bis bu tedd bi nga xamante ne jamono bu nekk ñuy àndandoog jullit yi ak taalibe yëpp di ko dundal, muy 31 décembre, di ci ànd ak Serigne Assane Mbacké ak daayira Taysiroul Assir gépp.
Mu mel ni tey ñu nekk ci bis bi, waaye jamono bi xat na, waaye du tee it lu mu xat-xatit ñu dundal bis bi. Ñu toog ak Serigne Souhaïbou Mbacké mu Serigne Guédé Mbacké mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Cheikh Asta Walo. Xam naa rek moom la ñuy jox kàddu gi mu wax ci lan mooy cant ci lislaam, rawatina ci diggante mag Serigne bi nga xamante ne mooy Seexuna Ahmad al Xadim, ndax ñu bari ci nit ñi dañuy faral di wax baatu cant cant cant, te it ba léegi xamaguñu lan mooy cant. Kon jaadu na it ñu xam dëgg-dëgg yi lan mooy cant ci lislaam, rawatina ci yoonu Seexuna Ahmad al Xadim gi ñu nekk, nga xamante ne yoonu murid ku ko tudd tudd cant. Kon gannaaw bañ la nuyoo sëriñ bi, di la ziyaare bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la ziyaara, di ziyaara itam mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel ak fuñ mën a nekk, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu am solo bi di bisub Sëriñ Alxasan moom Sëriñ Sam Mbàkke moom Sëriñ Cheikh, moom Sëriñ Sam Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Asta Walo. Tey jii nag ñu koy defee, Yàlla dogal ñu mu dellu siwaat, ñu koy defaat, di ñaan it suñu boroom dimbali ñu ñu mën koo defaat ay at yu baree bari ci kanam. Kàddu gi nag Yàlla dogal ñu sàkk woon ci man ma def ko, wuutu ci itam mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew ñëpp. Te xëy na ma tàmbalee ko rek ci njabootu Sëriñ Asan boppam, di njabootu Sëriñ Cheikh Asta Walo. Te xëy na ay kilifa yu baree bari waroon nañ fee teew, waaye ak jamono ji ni mu demee, Sëriñ Asan mi jox leen ngànt, dogal leen ngànt ci ñu toog. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a nekk ñëpp, kon kàddu gi ñu waroon yëkkati rek ñu jox ma ndigal ma wax ko ci seen tur, muy kàddu gu gàtt goo xam ne dañ ciy leeral rek comme ni nga ko laajee léegi, sant mooy lan dëgg-dëgg ak ni mu waree suñu diggante ñun murit ak sëriñ bi. Bu ko defee sant moom buñ koy leeral ci gàttal mooy nit ki buñ dee sant, sant Yàlla mooy lan? Nit ki, jaam bi, mu jël ay jëfam yépp seerele ko, seereloo ko Yàlla, jël lépp jox ko ko. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa jàngalee, wax ne dëgg-dëgg sant mooy nga jël suñuy jëf yépp seereel ko Yàlla. Loolu nag ni nga koy defee mën naa nekk ci ay anam yu bari. Mën naa nekk nga defe ko ci sa xol, leeral na ko boobu xëy na moo ci gën a gàtt, waaye def ko ci li nga xamante ni mooy say cër, maanaam wane ko, def ko ci say cër. Waaw, loolu xëy na bu fekkee demoo ba mun ko nag nga def ko sa xol. Kon day mel ne kon faw li nit ki def da koy teewlu benn ci làmmiñam nga koy wax, waaye wax gi rek doyut, waaye danga koy def tamit ci sa xol, seereel ko ci sa xol, fas ko ci sa xol. Waaye loolu rek doyut tamit, waaye tamit nga feeñal ko, feeñal ko. Xëy na Sëriñ Asan ci boobu la toll, comme ginnaaw bi mu ko fasee ci xolam, wax ko ci làmmiñam itam, sant googu danga koy fésal, mooy nit ki di ko mën a gis, nga def ko, feeñal ko say cër. Am na ñeneen ñoo xam ne dañ na rek mooy xéewal gi la Yàlla defal nga jël ko defaat ko ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Misaal moo ci joxe rek mooy ku Yàlla suñu borom xéewale alal, ni nga ko ci santee mooy nga jël ko delloo ko, soppi ko ci anam gi nga xam ne moom la ko suñu borom bëgg, jox ko ci ñi nga xam ne ñoom la ko suñu borom. Ku Yàlla jox xam-xam, ni nga ko ci santee mooy nga jël ko tasaarewaat ko, wax ci xam-xam boobu ba nit ñi mën cee jariñ. Kon ginnaaw xam-xam, ñetti aspect yooyu ma wax yépp, maanaam sant ñetti aspect yooyu ma wax yépp da ciy ñëw, mooy day nekk loo xam ne nit ki da koy def ci xolam, di ko feeñal ci ay cëram, di ko wax ci làmmiñam. Kon day mel ne anam gii ñu koy defee, nga xam ne dangay def yu baree bari, ay xeeti jaamu Yàlla yu baree bari yoo xam ne danga koy def, xeeti berndeek yu baax yépp. Kon loolu kon mooy feeñal gi ci sa cër, maanaam nit ñi di ko gis.
Rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi ñuy bàyyi xel yépp ak fépp fu ñuy teewloo ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Di am mbégte lool ci fekke jataay bu am solo bi, di sant suñu borom it ci bàyyi gum ñu fi bàyyi ba ñu teewewaat ko ginnaaw bi ñu ko teewee ay déwén yu bari. Di ñaan itam suñu borom defal nu ndimbal ak tawfiq ba ñu fekk ko at yu baree bare bare ci kanam. Di ci ndokkeel Sëriñ Xasan mi nga xam ne moom moo woote bis bi ak mboolem mbokkam mi nga xam ne ñoo teew ànd kook moom. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, da koy ñaanal itam lim ci jublu mu am ko ci, te mooy di ci dàkk ngërëmal sëriñ bi, yàlla na ko ci am. Kon ni sunu kilifa Sëriñ Souhaïbou ni mu daanelee kàddoom rek ak cant, ñu xam ne amel ni mu ko waxee ne am nañ ko sunu digg ak sëriñ bi. Am na cant goo xam ne dox na sunu diggante ak sëriñ bi di warteef ci nun, mooy njukkal loo xam ne nag ko war a delloo. Moo tax sunuy wax sax liggéeyal sëriñ bi, murit bi demee ne bu jógee rek ak cant la ameel sëriñ bi. Waaye bu dee ab liggéey li doxoon suñu digg ak sëriñ bi, sëriñ bi moo nu ko liggéeyal, ndax moom moo demoon ca naaj wa di xëy di gontu ngir sunu njariñ nun. Waaye bu toogoon rek day am na lu ko doy digganteem ak boroomam. Waaye ba muy jóg di dem di jëflante ak ñoo xam ne saa yu ñu xëyee lu fi jële bakkanam ci la ñuy xëy di ci gont, booba boppam rek taxu ko woon a jóg, waaye nun ñi ñoo ko taxoon a jóg. Ndax ba mu demee ba liggéey ba mat itam, ba muy ñaan sunu ràmm ëllëg rek la ñaanoon: ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Loola ba muy jógee ci tukki ba la woon. Kon nag cant gi ñu ko ameel mooy cant gi ñu jàngal rek digganteem ak boroomam, ndax suñu borom moom bu ñu ko weddee rek mooy relation ba dox sa diggante ak moom dog na. In takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadihi al kufra, waaye wa in tashkuru yardahu lakum. Maanaam suñu borom suñu ko weddee it moom doylu na walif boppam. Kon nag li dox suñu diggante ak moom mooy warteef la ñu du ko sant, te buñ koy sant itam moom mu duñu ñoddal ngërëmam. Sëñ bi bi mu jukkee itam tax na liggéeyam bépp cant suñu borom rek la ko defee. Bàyyiwu ko ci ay cëram, bàyyiwu ko ci ay waxam, bàyyiwu ko ci ay jëfam, bàyyiwu ko ci lenn. Ni ko Yàlla diglee ci Alquran: huwa alladi jaala lakum as-sam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Maanaam defal na leen ay nopp ngeen di dégg, ab xol ngeen di miin, làmmiñ ngeen di wax, mboolem cër yépp suñu borom defal leen ko mu jàpp ne ci yéen, ngir lu ci nekk ngeen mën koo delloo njikkal suñu borom. Sëñ bi mu dikkee itam léppam noonu la ko def. Naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru aayan tuurisul xikama. Waxtoom yépp mu jël ko def ko ci sant suñu borom subhanahu wa taala. Li nga xam ne moo gën a yaatu ci liggéeyam bi nga xam ne bi mu signé contrat ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir am ci ngërëmal Yàlla, liggéey bi nga xam ne moo ëpp, moo gën a yaatu ci lim liggéey te mooy ci mbindam, gis nañu itam ak cant moo ci gën a yaatu. Booy xool xasida yi gën a mag, xasida yi gën a bari, yi gën a yaatu, booy xool xasida cant la ak xasida salaatu ala nabi. Am na xasida gu kaan xaqan boo demee ba ci mujj ga bi mu bindee xasida gi, te xasida gi itam wax na ci lu bari digganteem ak boroomam loo xam ne ak mbaa Yàlla amee na ko ca. Akramtani ikraama ma sha faal wa kullu ma aradtuhu min kan faal. Suñu borom mbaa Yàlla gi mu ko defal ak itam liggéey bi mu jël jébbal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te it mu nangul ko liggéey booba, ak itam lépp lu mu laajoon suñu borom jox nag ko. Ataytani mal qalba ansa kullama mada min ad-durri ma xawta zulama ataytani al jamia duna salabi walay taqudu suula waqta talabi. Xasida googu lam ci wax lépp bam demee ba ci mujj ga, jiitu bi dal qasidi shakiran laka la wax bihi wa qablu li yaqut tafadulaka. Kon xasida ak cant la woon, xasida yu baree bari yaatu na ci.